Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, maa ngi leen di ziar ku nekk ci turam ak santam, di ziar képp kuy gis vidéo bi. Ñun waa Fondation Sopp Sëñ Fallou ñoo ñëwoon fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar di fi amal réunion pour gën a yaatal liggéey bi. Bu ko defee dañuy jàll ci biir mbokku taalibe yi rek xool nu ñu gisee liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله فيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا ما له الأمر يا من لا شريك له وسيح وملك واد لخفيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا وأوصي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي الله ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا مليكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدس سري يا قدوس مرتديا أني وأنكردي الدهر يا الله. أنت سلام الذي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي منك يا الله. يا مؤمن في جناب بدور ما كدر وابلي الأمن في دارين يا الله. وبالمؤمن ليس أدبي سرائك ما قد بيت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي.
Sëñ Fallou moom mu ngi dog di teew sax, kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Di leen dégluwaat ci coono bi, xam naa ñëw gi jafe woon na, waaye lépp ngeen def ko ngir sëñ Fallou rek. Kon yàlla na sëñ Fallou jàppande lépp rek bak sëñ Tuubaa. Waaw, léegi ponk bu njëkk bi dañoo waxoon ne dañoo war a bëgg a waxtaan ci lu soññee yu jëm ci liggéey bi. Waaw, soññee yu jëm ci liggéey bi daal lañ bëggoon a mu njëkk. Ponk bu njëkk bi, nan la ñuy def ba liggéey bi gën a bëgg, liggéey bi gën a ñoŋ? Ndax bu ñu waxee ne fondation Sopp Sëñ Fallou rek, loolu mooy mbooloo mu nos àndandoo doon wenn say ngir liggéeyal ki nga xam te ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu moom daa kawe lool. Mu am ay sas yoo xamante ni dañ koy waral def chaque fin du mois. Waaw, ku ci nekk daal war nga koo def sa yitte ngir liggéey bi maam, comme ni sëñ Muntaxa di wax rek, naan bu mu laal suuf. Kon war nañoo fexe ba liggéey bi bu mu laal suuf daal. Soññee lu jëm ci liggéey bi nag bokk na ci li nga xam te ni mooy yaatal gi. Nan la ñuy def ba mbir mi gën a yaatu? Ndax tey boo nekkee élément ci fondation Sopp Sëñ Fallou bii, te yow jamono ju ne yow rek yaay dem di ñëw, am na ñoo xamante ni yaa ngi leen fay bàyyi te doo leen indaale ci liggéey bi, te yow xam nga li nga xam moo nekk ci njariñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon war nga ko def, war ngaa gën a yaatal liggéey bi ci ñooñu, ndax li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñooñu tamit.
Ndax sëñ Fallou kat ku ne xam na ne moom, comme ni ñu koy waxee rek, sëñ Fallou du xotti saadi, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj. Kooku sëñ Fallou Mbàkke la, kooku moom la. Waaw, sëñ Xaadim, wax nga ko léegi sa biiri kàddu, li la sëñ Fallou defal xam nga ko. Kooku loolu rek war naa tax yow doo booy ñëw ci daara ji doo ànd yow rek, war ngaa mën a jàpp kenn ci loxoom comme ni nga ko defee, ay mbooloo di jaar ci yow di dugg ci biir daara ji. Loolu bokk na ci sax li nga xam te ni moo waral tey ñu daje fii, ndax ndaje yu bari mu ngi doon amee fële, ñu ànd ko suñu sang si nga xam te ni ñoom la ñuy tudd sëñ Fallou, ñu koy ànd ak ñoom ñuy ñëw suñu biir. Man su ma leen gisee, Yàlla xam na ne damay amaat beneen fit, Yàlla xam na ko, ndax di liggéeyal sëñ Fallou, di gis ñoo xamante ni ak njabootu sëñ Fallou lañ, ñuy ñëw di fekk liggéey bi di ko ànd ak yow. Loolu kawe la, loolu kawe la laa la wax. Ndax bu doon suñ biir ñun rek ñoo nekk, mën naa am mënuroog dañuy naxante suñ biir, waaye sëñ Fallou Mbàkke mi ñuy liggéeyal ak njabootam a ngi nii, yaa ngi dégg, di ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñun war nañoo am fit, xam ne ci li nekk xuddan la, lu jub la, comprendre nga. Kon liggéey bii nii nañ ko téewaat bu baax, xam ne sëñ Fallou mi ñuy liggéeyal moom la ñuy wax ne Alaaji Fallou moom mooy sàmba mi man kanamam, mooy sàmba mi man ginnaawam, yaa ngi dégg. Donc man dama ci doon wax ngir yéene ju ma am ci liggéey bi, waaye ndaje mi sëñ Fallou mas naa gis mu dugal ko statut daal di dugal ab photom ne kàddu yi xaw ma def naa ndigal la waaye du xam-xam, waaye man mi sama kàddu yi tamit du xam-xam, waaye ndigal luñ ma jox la rek, ñu ma su ma sut xam-xam dong ñoo toog fii tey. Sëñ Xaadim, kàddu gaa ngi noonu.
Ne café gi nga xamante ne si àllarba jooju si lañ sukkandiku ba mën na commencé café gi. Kon ñu ngi leen di soññaat bu baax te xam ne fii nii liñ fiy laaj lépp si Sëñ Fallu lañ ko jëmee. Ginnaaw nag li ñuy laaj si Sëñ Fallu lañ ko jëmee, ñun na leen koy nangoo di jox Sëñ Fallu, ndax kenn ku si nekk si ñun bi ngay dugg si fondation bi, yaakaar naa expliqué nañ la fondation bi ni muy doxee. Wax nañ na la fondation bi chaque weeru dee dañ ñëwee joxe 1000 francs. Wax la it aussi chaque àllarba am na àllarbay Sëñ Fallu ju ñuy laaj, am na àllarbay Sëñ Fallu ju ñuy laaj 100 francs ba lu waaye am. Loolu yaakaar naa kenn ku ne war na ko man di respecté di ko joxe. Kon ñu ngi leen di soññaat bu baax nag si lu demee ne sasi ak àllarba yooyu ñu gën koo respecté. Ak it doon nañu wax aussi comme lu mel ne laxasaay, ñu ngi siy soññewaat bu baax pour mbokki taalibe yëpp respecté ko, jim ko wut. Ñi nga xamante ne wutaguñ ko ñu wut ko, ndax laxasaay dafa bokk si li nga xamante ne day taaral liggéey bi. Kon ñu ngi leen si soññ bu baax képp bépp membre boo xamante ne bokk nga si fondation bi rek te amagoo laxasaay, ñu ngi lay soññ nga jim ko wut.
Soññee mooy teg yi nga xam ne nii dañ koy laaj chaque mois muy 1000 francs wala lu ko ëpp, 1000 francs wala 2000 yi. Loolu daal maa ngi ciy gën a soññee bu baax, ñu gën ko fonk, nga xam ne balaa la cinquante rek wala fin du mois bu jotee rek, ku ko mën sax, ku mën sax mois bii, ku mën mois de juillet bi, ku ko mën a joxe tey sax nga joxe ko. Ndax loolu jàpp naa ne suñ ko respecté rek liñ bëgg dina ko man. Ndax bu fekkee yaakaar naa fondation bi mën nañ 200 et quelques personnes, chaque mois ñu respecté 1000 francs yooyu, année bi 12 000 francs la sans sa si ñëw. Kon loolu bu ñu ko respecté rek dina am solo. Beneen bi mooy màggal Tuubaa gi ñu jëm, ndax maa ngi koy wax léegi rek soxna Roqee naan ko màggal gi en réalité un mois moo ci des, un mois boo mën a waajal, ndax mois de juillet moo ne ci biir, te mois de juillet tabaski dafay am, campagne électorale ak élection yi. Loolu daanaka kon day dugg ci programme élection yeeg tabaski gi, daanaka foofu doo fi mën a def lu bari. Mois d'août moo lañ fi am, nga xam ne mooy un mois yoo xam ne nii dinañ ko mën a waaj màggal gi. Kon ñu teel cee nekk rek respecté sas yi ba noppi Waajal sas yi nga xam ne ni màggal gi moom la ñu war a def, nga xam ne mooy sas wi nga xam ne moom la ñu war a def ci màggal te du bokk ak sas wi. Buñ ko mënoon a fixé sax, man jàpp naa ne fixé ko tey tàmbale ci dina baax, ndax mën nañ koo def noo xam ne dana woyof ci ñëpp, te bu ko ñëpp defee tamit dina am solo. Muy man jàpp naa ne 5000 francs, 5000 francs bu ko 200 personnes respecté, loolu lu mu mënul amul. Luñ ci bëgg a organiser mën nañ ko def. Beneen bi tamit mooy àllarba ji. Àllarba ji, wax dëgg Yàlla, man mi gëj naa cee joxe, ndax gëj naa cee gis ab soññee de. Man de gëj nañ maa soññ ci àllarba ji. Xaw ma ku ko yor nag, daan nañ def di message nit ñi di leen ko fàttali, waaye man gëj naa gis fàttali ci àllarba ji. Waaw, bii nii sax fi ne dama ko fàtte, maa jékki-jékki démb laa jékki-jékki gis ñu dugal di def compte rendu di wax ñi joxe ak yooyu, sama xel doog ci dem. Waaye gëj nañ koo soññee, nañ koy soññee bu baax a baax, bu ko defee nit ñi di ko mën a bàyyi xel, ndax ñu bëri dañ koy fàtte, buy nekk seen xel rek dinañ ko mën a joxe. Kon daal ñu ngi soññee ci màggal gi, màggal gi Tuubaa gi, ñu respecté sas yi. War noo ci fixé loo xam ne nii ab teg màggal lay doon, même bu dee 5000 sax baax na, bu ko ñëpp respecté incha Allah. Gëm naa ne activités yi ñu bëgg a def yëpp dina ko matal. Di ñaan suñu borom may ñu ñu egg ca ba bépp yéene buñ ci am rek ñu mën koo matal incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen ziar yéen ñëpp. Di jiital nuyoo bi ci sunu kilifa yi, di jiital sëñ Fallou moom mi nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bi, ak mbokki Mbàkke yi, Mbàkke Mbàkke yi mu fi nekkal yëpp, ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom yàggal leen fi lool, waay ñu yàgg ñoo jiite. Waaw, liggéey bi moom macha Allah, liggéey bi moom ne am na solo lool, waaye li ci ëpp solo mooy soññee bi. Te soññee ci liggéey bi moom doonul rek lu dul li nga xamante ni maanaam mooy sunu devise, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu dafa war ci bépp jullit, waxuma la ngay ab murit sax, waaye bépp jullit rek war na ci yow nga xam ko, fexe di ci góorgóorlu te di ko jëfee. Yàlla sunu borom mëneesul koo defal lu dul li ngay def ci jaama mi. Yàlla moom ku ne xam nga ne kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi, waaye ab jaamam dong nga mën a yokk mu bég ci, mbaa nga jéem a nax sa Yàlla ab jaamam, xëy na mu am lu ko ca gënalul. Kon nag li nga xamante ni moom mooy sunu devise dafa baax ñun ñëpp ñu xam ko, gën cee góorgóorluwaat, muy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi nag, buñ ko dee wax, fondation bi rek warta tax. Bu fekkee dañoo ànd booloo, ku ci nekk yëkkati sa dërëm ñu boole ko joxe te Yàlla rek tax, mbaa joxe te sëriñ bi rek tax, bu ñu demee ca kër ya ku ci nekk bàyyi loolu, maanaam nañu wóor ni ñun ci ngistal dong lañ nekk. Waaye bu fekkee dañ koy def te Yàlla rek tax wala sëriñ bi rek tax, dañ koy def suñu wéetee ak bu ñu wéetalikoo. Te xam na ñun sëñ Fallou ma nga xamante ni moom moo fi nekkoon ba tey jii tax ñuy daje ànd di ko liggéeyal, ku ne xamoon nga kuy sëriñ Fallou. Sëñ Fallou dong la sëñ Touba wax ni fépp fu mu ganee woon fu dul ci sama famille, ma gàddaay dem wëri ko ba baa ma koy gis nag. Kon nag ku ne xam nga ne kooku miracle la woon, te am na lu ko Yàlla suñu borom defal. Te nag nekkeewu fi woon nag lu dul lu mu yor rek jox ko jaami Yàlla yi. Waaw, moom noonu la doon dund, lu mu yor jox ko jaami Yàlla yi. Loo soxla bu fi néewul sax mën na la toogal xaar, bu ñëwee ñu bokk ko. Xamul nag dërëm la lay jox wala fukk la lay jox, lu fi mënti di ñëw daal moom fas na la ko yéenee jox ba sa xol sedd. Waaw, moo tax ñun dañ cee war a gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Lépp loo xamante ne lu baax la rek, ñu xam ne fondation bi war na mu taxaw ci góorgóorluwaat ci lu mu ci mën kemtalaay kàttan mu def ko ci bu ñu dajaloowee ak bu ñu wéetee it, ndax Yàlla suñu borom moom du jaawale jëfi kenn ak morom ma. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko cee sànni, tey tuubaat bu baax a baax a baax nag, waaw.
Waaw mbokk yi, salaamaaleykum. Xanaa jéem a jëfe ndigal yi rek ci ay kàddu yu gàtt rek ci soññee, ne ko suñ bëgg waxee, muy ñaari kàddu yu gàtt ci waxin waaye yu làmboo lu bari, muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Buñ mënoon a tënk sax mën nañ ne loolu mooy diine. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy diine. Ndax lislaam booy xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom du ko yónni ngir mu mottali jukki yi kawe. Innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Te makaarimal axlaaq mënuñ koo wax te waxuñ al infaq fi sabilillahi ak ndimbalante am ci jullit yi ak leel sam moroomu jullit. Kon buñ naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mën nañ ne mooy diine. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane Sayyidul qawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi, ki gën ci xeet yi mooy ñi nga xam ne dañ nekk service yi doomu aadama yi. Te loolu mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ndax bu fekkee ay julli la ak i woor baax na lool, waaye yow mi koy def rek lay jariñ. Waaye bu fekkee da ngaa jël lu xam ne da nga koy def, dañ ci am tiyaaba ba noppi dañ ci dimbale sa mbokkum jullit, ndax day romb sax sa mbokkum jullit, ndax def ci jaamu Yàlla yi day dugg ba ci bàyyi ma yi. Ndax ku ne jàng na xadis boobu mooy xusibat imratun fi hiratin xasabata googu, mooy benn waay boo xam ne nii dafa masoon a mbugal am muus, suñ borom alak ko ci. Ñu jàngaat tamit ci diine ne suñ borom yërëm na nit ku xam ne nii mus sa jaamu Yàlla ci benn kël bu muy ab xaj bu mayoon mu naan. Kon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi day dem sax ba jéggi diggante nit ñi ak nit ñi, diggante jullit yi ak jullit yi, waaye day dem sax ba dox ci diggante nit ñi ak mala yi. Waaw, ndax wax xayru naas yi anfa'uhum linnaas, yonent bee ko wax, nee na ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi, mooy xam ne day nekk service doomu aadama yi. Te bu ñu naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mënut a génn loolu. Ndax ku ne jàng na siirab Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ak soxna Fatima boobu nga xam ne alxuraan indi na ko, wa yut'imuna ta'aama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira googu. Wax nañ ne la ko waraloon mooy Seydina Ali ibn Abi Talib daa nekk nit ku xam ne ku ñàkk la. Kon loolu day tax sax xisa boobu dana wane ne liggéey bi ñuy liggéey aajuwut am gu bari. Ku ne fa sa am tool rek mën nga koo def. Wax nañ ne daa nekk nit ku ñàkk, ñoom waa kër waa ahlu bayt, waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam, suñu borom da leen a nattoon ñàkk. Muy soxna Fatima, Seydina Ali, Seydina Abbas, man nga ne kenn amu ci woon dara. Seydina Ali wax nañ ne bi muy dem Madina sax di gàddaay, ay dàll yu mu sol amu ko ndax ñàkk. Wax nañ ne dafa doomam, dañ ne Seydina Xuseyn la wala Seydina Xasan, xamatu ko mu ci doon, daa feebaroon feebar bu metti, suñ borom nattu ko. Ñu ne ko feebar boobu pour mu tane fokk nga woor 3 fan def ko àddee suñ borom. Wax nañ ne premier jour bi mu woor ba ngoon, amul lenn lu dul mu ndogee, benn waaye ñëw mu jox ko, daal di diñe continué noonu. Beneen jour mu wooraat ba heure dog jot, la mu yoroon keneen ñëw ñaan ko ko, mu joxaat ko ko. Ba muy 3 fan nga xam ne li mu waroon ndogu mu jox la ko, muy 3 fan yoo xam ne lekkut. Ci la ko suñ borom waxee jëf ji: innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran wa jazaa'an bimaa sabaru jannatan wa hariiran la leen alxuraan wax. Maa muñ googu ñu muñ, maanaam gënal sa bopp ci jaami Yàlla yi ba li nga yor war koo jëfandikoo nga jox leen ko, suñ borom fayee ko ci aljana. Kon muy liggéey bu am solo. Cheikh Modou Fadel mi ñuy liggéey, ku ne xamoon na ko ci loolu. Wax nañ ne daan na xëy nga xam ne lenn lay yor lu jëm ci këram lu mu war a jëfandikoo, nit ñëw laaj ko mu jox ko ko. Wax nañ ne sëñ Mour bu Sayeg mii fi mu ko dogalee kun fayakunum gi ca loolu la jóge woon. Daa am ay naari gànnaar yi ñëwoon am lu ñuy sàkku ci moom te yoru ko. Wax nañ ne 100 000 lañ soxloon jamono jooju. Nee na sëñ Fallu toog ay fan, saa bu ñëwee rek mu ne leen xaar leen, ndax boobu yoru lu mu leen jox. Wax nañ ni sëñ Mour jógee Dakar gii yorub otom fekk ko xayra, fekk ko Daaru Maraan, kër googu ñu doon defee sunna bi. Wax nañ ne bi mu ñëwee mu ne ko tey sama bët dafa xonq. Nee na sëñ Mour daal di génn dem di jël 100 000 ñëw jox ko, ci la ko dogalee dogal ko, ñaanal ko ñaanal ko rëy googu. Nga xam ne wax nañ ne lii ko topp muy kun fayakoon gi ci la ko toppee. Kon li jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla lu am solo la. Wax mën nañ ne sax moo ëpp solo ci jaamu Yàlla yi, ndax diine ay jikko la, diine ay jikko la. Julli yi bari yi baax na, koor yi bari yi baax na, zikkar yi baax na, waaye loolu lépp yow lay jariñ. Waaye li ngay def ci jaamu Yàlla yi, loolu la suñ loolu nga amee suñ borom, ndax suñ borom moo la dénk nga war a def ci jaamu Yàlla yi. Waaw, wa anfaqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fii la wax, mooy alal ji nga xam ne nii moom da leen ci da ngeen ko cee wut ngeen ciy dépensé. Kon li ñuy def nii liggéey suñu borom la, ndax man yuqridullaaha qardan hasanan ba mu koy wax ci lii la ko waxee, muy ndimbalante. Yàlla buy dem bay naan ñun dañoo seq ak moom lebalante ak fay, ci jaami Yàlla yi la, kon du ci julli du ci woor yi. Kon daal ñu ngi gàttal kàddu yi, xam ne waxtaan dañoo xaw bett moo tax, waaye ñu xam ne liggéey bu am solo lañ nekk, lii waruñ ko caaxaane. Lii nii mën naa gën a for suñu jaamu Yàlla yi ñuy def yëpp, yi nga xam ne dañ koy def en solo ñun, nga xam ne da ngay làqat di ko def muy julli wala leneen, ndax lu ko ëpp solo amul. Maanaam benn tàndarma boo ko jox ab jullit bu woor rek fay na lu ne, waxuma laa ñuy jël ay ndimbal di ko jox ay nit. Muy liggéey bu am solo, ñu ngi ñaan suñu borom gën ñu cee kàttanal, gën ñoo jox wërsëg yu ñu ko defee ba mu dem ba nekk ay milliards, nekk fondation boo xam ne nii dañuy dem ba wees fii yëpp di tabax ay daara, tabax ay école, ay jumaa, di ko leen ba egg ci yeneen ak yeneen. Mën nañ ko, suñ Tuubaa mën nañ ko. Jërëjëf.
Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni. Waaw, waaye ndokk rek bi ñu amee jëmm joo xamante ni référence la. Ndokk bi ñu amee jëmm joo xamante ni référence la, ndax sëñ Fallou référence la. Waaw, sëñ Fallou moom référence la te doy nañu sëkk nag.
Suñu diggante ak suñu borom, sëñ Fallou doy nañu sëkk dëkk sëkk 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 suñu diggante ak suñu borom. Dund diine l'islam comme ni ko suñu borom jàngalee, sëñ Fallou dañ cee doy exemple bu doy sëkk, exemple typique la. Ndax Yàlla dafa wax ne wa ma xalaqtu jinne wa insa illaa liya'buduni, sàkkuma jinne ak nit lu ñu jaamu ma. Jaamu nag, jaamu suñu borom, man ci sëñ Fallou laa déggee, man ci sëñ Fallou laa déggee daan nit daan ñëw doo xam fu mu dëkk. Sëñ Abdou Karim def na benn waxtaan bu yàggul, nee na sëñ Fallou daawoo ñëw ci moom mu lay laaj fan nga dëkk. Sëñ Fallou daawoo ñëw ci moom mu lay laaj lenn, moom jaamu suñu borom bi nga doon, soo ñëwee ci loolu lay xool ba tax lépp lu muy jëflante yow di ko jëflante yow. Sëñ Abdou Karim mas nañ koo seeti, mu ne képp koo xam ne da ngay ñëw Ndindi di dem, ku la gis war naa xam ne Ndindi nga jóge, da ngaa war a yor jikkoy dóom. Ab dóom am na fullaak fayda joo xamante kum jëflanteel moo lay taqal, waaye moom mënoo ko taqal moom. Mooy ak mbaax rek. Sëñ Fallou ci dimbali la, dimbali jaam ñi rek la nekkoon. Sëñ Fallou da doon dimbali doomu aadama yi. Sëñ Fallou daa bëri woon yërmande. Comme boo nee waaye sëñ Fallou nga, yow ku bëri yërmande nga war a doon. Sëñ Fallou dégg naa ci xisa yi, nee nañ moo net moo tekki vert jaune rouge bii nga xam mooy suñu drapeau. Mu ne weer mooy du ma weer kenn, man Alaaji Fallou. Son mooy du ma sonal kenn, rouge mooy du ma rusloo kenn. Man sëñ Fallou damaa gondi de, attention, ci sëñ Muntaxa laa jébbalu, waaye démb laa jóge si moom. Démb sëñ Muntaxa ñoo yendu, dafa jóge ci Hizbut Tarqiyyah, fekk ñu kër sëñ Basiru Mbàkke, xam nga gi nekk Daaru Minam, ñaanal ñu. Waaye man sëñ Fallou damaa gundi, ndax xoolal sëñ Fallou, maanaam qualité yi sëñ Fallou boole moom moo loolu ci boppam moom la jamono ji raar. Sëñ Fallou rek la ñu waroon a indiwaat dund ko ñun ñëpp en unanimité, tarixa yëpp noppalu, Sénégal dañuy noppalu. Koo xamante ni tey da ngay jariñ jaam ñi doo leen lor, mooy sëñ Fallou. Koo xamante nii sa alal ngay jël di ko def ci jaam ñi, mooy sëñ Fallou Mbàkke. Loolu moo tumuranke tey, parce que tubaab bi, d'après la révolution industrielle, lan la ñu wax? Chaque personne pour réussir doit compter sur lui-même. Chacun, ku nekk daal sa jëmmi bopp rek doy na la, defal noo def pour réussir. Sëñ Fallou daa dog loolu, dundul loolu moom, ndax daan départ ci bërëb bu kenn xamut, ñëw ci moom, am sa soxla mu faj ko nga dem. Waaye loolu war nañ ko indiwaat. Waaye ñun ñii nga xamante ni ay ambassadeurs yi sëñ Fallou lañ, nañ am ngor suñu diggante ak Fallou ba nga xam sëñ Fallou ba nga xam ne képp kuñ jëflantee rek lu baax kese lañ ngay gis ñun, doo mës a rëcc jëmm ji xam gi nga xam ne xam nga ñu ko. Loolu bokk na li nga xam te ni tey ma koy soññ soxna yi sax, loolu moo gën a mën a yaatal liggéey bi, ndax environnement ba nga nekk di dund, mbaax ga nga fay nekkee moo waral boo jàpp ci loxoom nit mën la yow seen loolu ngeen nekk dama cee bëgg a bokk, ndax ni ngay jëflanteeg moom moo tax. Def naa bëgg Fàllu yaa ko wax léegi, tey jii doomu aadama ni muy jëflanteeg ñun warul yem ci biir fondation bi rek, waaye bu génnee war naa dund noo xamante ni ku ko gis day bëgg a bokk ci fondation boobu. Loolu mooy liggéeyal Sëñ Fàllu Mbàkke. Am moom ku ci Yàlla suñu borom, comme suñ mun xaali mi wax rek, kenn moo la ko yoral muy suñu borom, te foo nekk dina la fekk jox la ko. Loolu jërul tiit, waaye sa biir bàmmeel loo fa jëful doo ko fekk. Te lii ñu def nii jëf la joo xamante nii suñ biir bàmmeel dañu koy fekk, Yàlla na yéex, waaye suñ dund gii da koy gën a ñoŋal, ndax dund ak pare pour servir doomu aadama yi, œuvrer pour Dieu à travers les hommes, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu acte bu ko gën a noble amul. Firnde rek mooy li ngeen xam ne dañ ko organiser woon fii nii ci bu yàggut, mooy ci ndog yi. Ana ñaata nit ñoo ñëw ndogoo fii ci loo xamante ni ñi ko organiser tey, daanaka boo leen xooloon tey ku ci nekk li ngay liggéey warula koo mën a may sax, waaye yitte ju kawe ak jëf ju bëgg lu baax ak wuyu gi ngay wuyoo sëñ Fallou. Sëñ Fallou du nga xam ne du maas, nga xam ne sëñ Fallou moo gore. Man de sama xel dal na, te suñ xel dal na ñun ñëpp, ndax dañoo ànd ak koo xamante nii mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, moom sëñ Touba. Ànd ak moom daa doy sëkk, daa man kanamam man ginnaawam. Man damaa gis ne buñ bëggee rek sëñ Fallou da koy matal. Léegi nii am na ko, defe naa bëgg Fallou la bi muy wax ba yàgg, damaa xalaat ma ne tey de ñu ngi ci basan gi nii, ci basan gi di ko lijjanti di waxtaan, mais man gëm naa ne ñu incha Allah mën nañoo dem ba ci kanam, xéwal yi mën naa yaatu lool. Barki sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou moo toll noonu. Lii ñu nekk nii lu suñ borom gërëm la, ndax Yàlla, Dieu a créé l'homme en son image. Yàlla bi muy bind, dafa bind jaamu Yàlla, da koo teral. Kon ki nga xam te ni jàpp ne lu mu am mu ngi koy jëmale ci liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, loolu acte bu ko gën a noble amutoon. Moo tax nañ góorgóorluwaat, xam ne lii ñu nekk du passe-temps, du perte temps. Lii ñu nekk c'est dans l'éternité. Dañ cee bëgg a sax, dañ cee bëgg a sax. Yàlla nañu sëriñ bi dimbali.
Sang si nga xam ñoo ànd ak ñun, ñu leen di tudd tudd sëñ Fallou, ñu ngi leen di joxaat suñu bopp, di leen wax ne ñun lott nañ, mënuñu, waaye nag dimbali leen ñu ngeen di fasaaleel, ndax am nañ yéene liggéeyal sëñ maam, am nañ liggéey yéene, am nañ yéene liggéeyal seen maam de, muy góor yàlla yi, muy soxna yi. Kon ñun ñu ngi toroxluwaat, di leen jigluwaat, di leen kàddu yi sax ñu ngi koy jéggul. Am nañ li yéene liggéeyal sëñ Fallou. Kon sëñ Xabaan, sëñ Fallou, sëñ Xaadim, ñu ngi leen di dénkaat suñu bopp ñun bu baax, di leen wax ne jëmm yu bëgg a liggéeyal sëñ Fallou ñoo toog fii tey. Moo waral ñu bàyyi seen yitte yi, bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp ngir sëñ Fallou. Loolu moom xam ngeen ko sax bu baax. Maa ngi jégguluwaat sëñ Xaadim am.
Mu ñun kenn kenn mën ñu ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ñu ne, ndax yaakaar naa am na ñoo xam ne liñ leen laaj ci ay sas, am na ñoo xam ne liñ leen laaj ci ay sas ëpp na aw 200. 1000 francs nag bari na ci ñenn ñi, waaye tuuti na it ci ñenn ñi. Mu doon loo xam lu naqaree joxe la, waaye pas-pas ak yitte la waxut xanaa li ma wax ñëpp lépp. Ok, comme ni ma ko waxee sànq, maanaam pas-pas ak yitte dafa bokk ci am murit, ndax loolu bu génnee ci murit rek, yow mën ngaa génne sa bopp ci murit yi. Comme ñun ñoo amoon ngor ba jaayanteeg suñu bopp, jaayanteeg Cheikh Mamadou Fadal, ndax bi suñu Mourtala Thiam mii buy dugal nit danaan ko nangam yaa ko warloog moom. Ok, ndax suñu Mourtala Thiam mii buy dugal nit danaan ko nangam yaa ko warloog fondation bi, ne ko carte membre nangam lay jar, bu weeru dee nangam nga joxe, ba nga ne waaw, mu doog laa dugal ci groupe bi. Kon jàpp naa ne kaddu yooyu tuuti na lool nag ci déggin, waaye bu waroo rek day mel ne da ngaa war sa mbokkum jullit. Maanaam bu ñu nee weer wu nekk da ngay joxe 200, weer wu ñëwee nga tardel ko rek, jàppal ne war nga ko waxantuloo ay kaddu, te loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ba ci toppit moo di donte mbooloo mi amul am na njariñ, waaye amul njariñ lool lool lool. Li jëpp solo rek mooy ñu fexe ba pas-pas yi bokk, maanaam fexe ba li ñu nekk ñu bëggandoo ko suñu biir ba noppi di ko yëg suñu xol. Loolu mooy tax lépp loo xam ne fondation bi da ko bëgg a def ñu àndandoo ci, te buñ ci àndit xol lañ ci ànde ak bëgg, ndax riirandoo rek moom kenn waxu ko, ndax bu doon riirandoo rek am na feneen fu ñu ko mën a amee. Bu doon riirandoo rek moo tax a jóg, am na feneen fu ñu ko mën a amee, te foofu la mbooloo mi ëppee. Waaye dañoo yëg ni tey dañoo gis ni liggéey bu Cheikh Mamadou Fadal wala liggéey bu Serigne Touba ci mbooloo yu mel ni rek nga ko mën a amee, ni ko suñu xabaan waxee sànq, muy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi dafa bokk ci jaamu yi suñu borom gën a nangu wala yi suñu borom gën a bëgg ci ab jullit. Loolu nag bala nga ko mën a def, ay loxo yi neen mënu koo def, faaw xaalis moo koy def, ni ko suñu Fallu ña nga waxee, muy nit li ëpp li nga koy dimbale mooy xaalis. Bu dul da ngay jël xaalis bi di ko jox sax, waaye faaw di nga ko jaarale, ndax la nga koy jox bu dul xaalis it xaalis koy jënd. Kon ñun loolu moo ñu gën a yitteel ci ay wax rek, ci ay waxi kese, ndax kenn ñëkku fee yaakaar naa su ma jumut, ndax am mbooloo mënu leen dajale ci ab groupe ñuy wej wej rek di tëlli tëlli, te lañ bëgg a def kenn du ko ci def, di topp naan mbooloo maa ngi yokk, mbooloo maa ngi yokk, te yow yëng nga ni wala xam nga ni yow li yokk mbooloo mi sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci mooy bu weeru dee 1000 francs yooyu doo ko joxe. Loolu nag du lu ñuy forcer kenn, waaye bañ lay dugal dañ la ko wax nga nangu ko ba pare ñoo dugal la dugal. Ndax man am nay fulla yi bu ma mënut a joxe 200 nga ne ma dama lay dugal ci fondation, ma ne ñaata lay doon, nga ne weer ni 1000 francs, dama naan la mënu ma koo joxe. Am naa fulla jooju, te yaakaar naa ñun ñëpp am nañ fulla jooju. Kon ngor googu ñu amoon suñu digganteeg ka ñu doon dugal ci biir yëf yi, ngor googu nañ ko gën a fonkaat ba bañ a warante suñu diggante suñu morom. Ndax li ëpp solo ci ab jullit mooy koo waxanteel say kàddu nga fonk. Man loolu lay jàppee doomu aadama, te jàpp naa ñun ñëpp loolu la ñuy jàppee doomu aadama. Kon ñun nañu xam ni am fo taxuñoo jug, dara taxuñoo jug lu liggéey Serigne Touba, te liggéey bi Serigne Touba mënut a ànd ak ay caaxaan. Ay caaxaan nag mooy yaa ngi gis message yaa ngi wadd, mu leer na la yow message bii soxna Abi dugal na ko di laajte 1000 francs yi ñu joxe, nga vi ko jàll. Wala nga gis soxna Abi ci mu leer na la message boo duggee moom loolu lay laaj, nga bañ a dugg ci biir message bi ngir bañ koo liir. Loolu amul solo. Li am solo mooy man nga koo joxe joxeel, mënoo koo joxe envoyé message ndànk ci suuf ni ko weer yi damaa xaw a nangam, nañ ma muñal ba weer wee, su ko defee ñu bind la ko muy ñaari yoon, nga xam ne yow da nga koy amee ñaari weer. Waaye bari na sama saar gii man mën naa leen waatal ni Ba fondation bi commencé ba tey lañ ci teg matu juróom yoon. Te fondation bi am léegi man ñaari at yaakaar naa su ma jumut. Loolu nag gàcce la ci man, ci sama bopp laay wax sax, waaye gàcce la ci man ma wax ne liggéey ab taalibe bi Sëriñ Tuubaa la, liggéey Sëriñ Tuubaa moo ma tax a jug ba pare du ma ko matal. Ndax loolu dafa bokk ci yoonu murit, li ma ko waxoon sànq, jaayante ak sasoo, loolu dafa bokk ci yoonu murit. Loolu bu génnee ci yoonu murit rek dara desutu fa. Hadiya dafa bokk ci yoonu murit, muy moo xam muy ki Sëriñ Tuubaa doon maamam, moo xam muy koo xam ne Sëriñ Tuubaa sëriñam la. Te jàpp naa ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa képp lañ bëgg doon, du leneen. Kon nag nañu farluwaat ci liggéey bii te xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa cëralee. Ñun ñu ñëw fii ñëpp dañoo bàyyi suñu yitte ñëw toog fi. Amul kenn ku bàyyi, amul kenn koo xam da ngaa toog ba réunion bee jàllee ba tey nga toog di xoolee te defoo dara. Ñun ñëpp dañoo bàyyi yitte ñëw. Kon loolu ñu jaral ñu bàyyi suñu yitte ñëw, nañ ko gën a fonk te xam ne moo ñu fi dëj. Jamono jii liggéey Sëriñ Tuubaa képp moo fi may dara, amul leneen lu fi may dara. Liggéey Sëriñ Tuubaa kese kese moo fi may dara. Ndax fii dafa rëb, jamono ji fii ne dafa rëb. Bu rëbee nag faaw da ngay dellu ca gum nga nga xam, gum nga nga xam mooy Sëriñ Tuubaa. Ñun moom lañu xam. Léegi nag lii liggéey bi Sëriñ Tuubaa, lan moo tax ñu bëgg koo wayal di ko delloo ginnaaw? Lu tax loolu? Lan moo fi jar? Aw 200, 2000 francs, 5000 francs, loo xam ni fondation bi li muy laaj lu ci bari, lu ci ëpp matul 10 000 francs àggu fa. Kon yaakaar naa 5000 francs boobu, li commencé 1000 francs ba 5000 francs, war nga ko mën a def ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Te leer na la ña ngi koy jox, def nañ nga teg sa bët ni xam ni lii def naa sama dërëm. Bu doon ña ngi koy jox sax, yaa ngi leen di jox ñuy denc rek, gisoo lu ñu def, boobaa mën ngaa dellu ginnaaw tuuti. Waaye yaa ngi gis fi ñu koy def la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek. Man fi man diw li muy indi ci jumaa ji xaw ma fu mu ko jëlee, waaye fa mu koy def xam naa ko. Ñun nag xamuñu fi ngeen jëlee yëf yi, waaye ñun fi ngeen ko def, yaakaar naa fi ñu koy def yéen xam ngeen ko. Kon jàpp naa loolu moo ëpp solo ci yëf yi. Maa ngi tuubaat bu baax bu dee kàddu yi xaw naa dëgër tuuti. Bëgg lu baax rek ak bëggal sama bopp li ma bëggal, li bëggal li ma bëggal sama bopp, loolu laa ko mën a waxee. Ndax man lu baax képp lay wër. Bu ma leeroon ne ay caaxaan nekk fii du ma fi ñëw, xalaatuma ko sax ndax awma jot googu. Te yaakaar naa ñun ñëpp kenn amul jot googu. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.